أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu mbokk yi, noo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaalu, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi. Ba tey ñu toll ci sunu dars allamani rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam jàngal na ma, yonent bi alayhi salaatu wasalaam xamal na ma naka laay def yëngatu ba barke ñëw ci sama dund ak li ma wër. Tey ñuy jël ñetteelu tomb bi, mooy as-sidqu fil muamalat wal wuduxu fiha. Ab jullit su bëggee dundam barke nekk ci, mooy na dëggu ci ay jëflanteem, lépp lu muy dugg na leer. Wallahi mbokk yi, dafa bari lu ñuy jàmbat, bari lu ñuy jooy, bari lu ñuy ñaxtu ci sunuy mbir, sunuy mbiri njaboot, sunuy mbiri bopp, sunuy alal, ci li nu wër. Dara taxul barke mënu cee nekk lu dul bañ ciy dëgg, bañ ciy dugg dañoo dëgguwul woon ca mbir ma, leeraluñu woon la nekk ca biir. Léeg-léeg nga gis ñaar ñuy takkante sëy, ku góor ki am lu muy nëbb walla ku jigéen ki di nëbb. Ñaar ñooñu buñ demee ba ca biir, barke du am ci sëy ba, ndax ca njëlbeen la ca nekk moo tax ca nëbbatu ba. Ku góor ki dafa nëbboon, ku jigéen ki am lu mu nëbb. Leeraluñu woon mbir ya. Léeg-léeg nga gis nit di dugg ci liggéey, muy génne alalam walla am luñ ko proposé ci liggéey mu dugg ci, fekk ba mu ciy dugg dëgguwul woon, ka ko ci doon dugalit leeralu ko woon lu bari lu ci ne. Suñ demee ba ca digg ba barke du ca am. Waay waay mbokk yi, bari na lu ñuy jooy, bari na lu ñuy jàmbat ci lu nu wër ci ñàkk a barke. Li tax rek mooy dëggu moo ci nekkul woon ca njëlbéen ga, ca jëflante ga, ak ñàkk a leeral ca la ca nekk. Bari nay njaaxum, ay loxoor, ay mbuxum yu nit dugg ba ca digg ba daa di matt ay baaraamam ne su ma xamoon lu mel noonu nag barke mu munu cee am. Yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wassalaam jàngal nañu, wax ñu ne albaayiaani bil xiyaar maa lam yatafarraqaa, fa in sadaqaa wa bayyana buurika lahuma fi bay'ihima, wa in kadaba wa katama muhiqqat barakatu bay'ihima. Allahu akbar. Sallallahu alayhi wa sallam ne ñaari nit ñiy jëflante ci njënd ak njaay, ñoom ñaar kat feek ñoo ngi taxaw di waxaale lu leen neex ñu wax. Kii jaay bu ko neexee mu ne temps laay jaayee, kii jënd bu ko neexee mu ne temps laay fay. Maalam yatafarraqa. Mu ne ñoom ñaar bu ñu demee nag ba d'accord ba dëggal, fa in sadaqa, dëggal nañ, kii jaay nee na ko temps laa koy jaay, kii jënd nee na ko nangam boobu laa koy jëndee, ñu leeral mbir mi ba mu leer. Yonent bi nee na buurika lahuma, Yàlla def ci barke, Yàlla def barke ci njënd ma njaay ma, ki ko jënd jëriñoo, ki ko jaay jëriñoo. Waaye ñoom ñaar wa in kadaba, bu ñu fenee, wa katama, ñu nëbb, kay jaay am lu mu ca nëbb, kay jënd tamit am lu mu ca nëbb. Yonent mi nee na ñoom ñaar mu xiqat barakatu bay'ihima, Yàlla daa di màbb barke ba. Ka ko jënd du jëriñu, ka ko jaay du jëriñu, ndax xaalis ba day naaw mel ne ngelaw.
Allahu akbar. Waaye waaye lii mooy dëgg. Ñaari nit lépp lu ñuy dugg, hadis bi du ci njënd ak njaay rek, waaye lépp lu doomu aadama di dugg, ñaari nit di ko jëflante, bu fekkee ñoom ñaar dëggu nañ, ñu leeral li nekk ci lépp, yonent bi nee na buurika lahuma, Yàlla def ci barke. Même bu dee sëy, bu ñu leeralee lépp, Yàlla def ci barke. Bu dee njënd ak njaay, Yàlla def ci barke. Lu mu mën a doon ngay dugg yow jullit, soo ko leeralee ba mu leer, nga dëggu, Yàlla def ci barke. Waaye bu fekkee dafa am yu ñu nëbb, am yu ñuy làq, xam nga ne njaboot gi ciy judd du am barke, alal ji ciy judd du am barke, la nga cay am du am barke, maxaama boo ci mën a am du am barke, daraja boo ci mën a am di nga daanu bëccëg, ñëpp di la seen, di nga jóg ba ci kaw ne mbëpp ci suuf. Kon doomu ndey yi, nu góorgóorlu sunu kemtalaayal kattan, ñu jéem lépp lu nuy dugg mu leer. Alal ji ñu gis amul barke, njaboot gi ñu gis amul barke, sëy yi ñu gis amul barke, dund gi ñuy dund amul barke, lekk gi ñuy lekk amul barke, ndox mi nuy naan amul barke, lépp lu nu wër ci sunu dund ci amul barke. War nañoo laaj lu ko waral, te barke ne fàng fàngaaral di ñu xulli ay bëtam di ñu xool. Lu tax kon mënuñu am barke ci lii? Te démb nga gis ku daan am sunguf mu doy ko, ku daan am benn kopp soow mu doy ko, ku daan am benn dankub ceeb mu doy ko, ki daan am daggitu mburu mu doy ko. Tey ñu am lu ne gàññ, dara amu ci barke. Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nee na: fa man yaxuzu maalan bi xaqihi yubaaraka lahu fiihi. Képp ku jël alal, te alal ja ba nga koy jël ci ay àq nga ko jëlee, lu leer nga ko jëlee, ci ay droit yu wóor, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yubaaraka lahu fiihi, Yàlla dina ci def barke. Wa man yaxuz maalan bi xaq bi xayri xaqi, képp ku jël alal te jëloo ko, danga kaa dóor martu, dangaa tappale, dangaa trian, dangaa wor, fa masaluhu ka masalu alladi yaakul wala yashba. Yow yaa ngi mel ne kuy lekk te doo suur, da ngay lekk lekk ba bëgg a dee doo suur. Allahu akbar. Nga yor alal ju ne gàññ, magasin yu fees, ngay lekk te doo suur. Nga yor ay doom duñ la jëriñ, nga yor ay oto duñ la jëriñ, lépp loo yor ci àdduna du la jëriñ, doo ci am benn barke, parce que ba ngay jël alal ji jëloo ko ci dëgg, ba nga koy am amoo ko ci dëgg. Sallallahu alayhi wa sallam ne képp ku jël alal ci àq, Yàlla dina ci def barke. Boo ko liggéeyee nga ñaq ko mu lew la dong, wallahi Yàlla sotti ci barke. Waaye mu ne wa man yaxuz maalan bi gayri xaqihi fa masaluhu ka masali alladi yaakul wala yashba. Hadis boobu Buxaari moo ko génnee ci téere buñ naan kitaabu zaka. Képp ku jël alal tegoo ko ci dëgg, takk ndomba tànka du dëgg, nga sëy te dëgg dugalu la ci, nga def lem lépp loo mën a def te dara luy dëgg dugalu ci, yonent bi nee na yaa ngi mel ne kuy lekk koo xam ne du suur mukk. Boo ko lekkee du neex, doo ci am bànneex, soo nelawee sa xel du dal, boo ci tabaxee kër nga dëkk ci sa xel du dal, soo ci jëndee lal nga tëdd ci doo nelaw, boo ci jëndee mbàjj tamit doo nelaw, doo féex. Chaque jour sa fit bi day rës rësi, sa conscience du tranquille, ndax xam nga ne lii ni nga ko amee daganut, xam nga ne lii li nga ko amee wóorut, xam nga ne lii bi nga ciy dugg da nga doon wor boroom, da nga ko doon nax, dara du ci dëgg. Lii moo tax tey lu bari ci ñun nekk ci àdduna bi te seen dund amul njëriñ, dund gi amul barke, xel yi du dal, bu ñu tëddee duñu nelaw, xel yi day tëf tëfi, ñépp di tiit. Li ko waral mooy ñàkk dëggu ca lañu doon dugg. Moo tax sunu borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu daat ne womeet barke ci sunu dund, daat ne womeet barke ci li ñu wër. Ñuy daw guddeeg bëccëg, duñu nelaw, duñu yendal, duñu fanaanal, dajale ba mu ne gàññ lépp, Yàlla di rocc barke bi, dara du la jëriñ, dara duñu jëriñ. Lu tax? Ndax ñàkk dëggu. As-sidqu fil muamalaat, dañoo war a dëggu ci li ñuy jëflante. Ñaari mukallaf toog di wax, ndeke kenn ki am na lu mu nëbb. Ñaari jullit toog di wax, ndeke kenn ki dëgguwul.
Li muy wax dara amu ci, làmmiñ bee neex rek, mel ni lem, mel ni suukar. Boo ko gisee rek dafa ne macha Allah, fekk dara du ci dëgg. Moo xam góor la, moo xam jigéen, moo xam mag, moo xam ndaw. Nu góorgóorluwaat, mbokk jullit yi. Yal na Yàlla delloowaat ci dëgg. Ñoo ngi jégglu kàddu yi. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.